Building bi ci fóotukaay.
Fu Tapha Tine taxawee ak Franc?
Nii may wax ak yow nii.
Boucher, bu fi wax toj toj ngir Yàlla.
Xam nga lan laay ragal? Tapha Tine buy ñëw ci biir géew bi day nelaw, buy ñibbi day nelaw.
Oh. Boucher, dégguma li nga wax.
Tapha Tine, dama ragal buy ñëw day nelaw, dañ koy gàddu, buy ñibbi dañu koy gàddu. Dinañu ko rey ba mu dee. Ay mbokki Tapha Tine nañu jug dimbali waa ji ci jàmm. Tapha Tine nañ ko ay mbokkam dimbali.
Boucher, su ma la déggee gàllaajement parlant, Franc mi ngi ci kaw Tapha Tine nii may wax ak yow nii.
Waxuma la ci kawam, da koo war. Ba pare docteur Zil dafa am ñaari xeetu bëre yu ne ci ñaari mbir yu Tapha Tine Franc mënee Tapha Tine.
Mais am na lu Muy lan?
Mooy da koo gën a gaaw ba pare.
Yaa ngi ci biir bëre bi.
Ëpp ko ndoxtu bëre, ëpp ko gàllaaj.
Mais kon lu Tapha Tine am ci làmb ji?
Franc kenn du benn bennal ak moom di ko daan. Franc doo benn bennal ak moom. Franc xam nga ban bëre moo koy daan?
Ban?
Bëre Sa Thiès.
Oh.
Docteur.
Serigne Ndiour waxoon na ma ko, da nga koy parax paraxee.
Franc boo koy déglu doo ko daan.
Barki Sëñ Tuubaa, Boucher yaa soof. Ah.
Tapha Tine mu li muy bëre, Franc kenn du ko ñoggu ñoggal. Franc kenn du na ko yaafi moom. Franc da ngay ñëw rek, arbitre ne prime, nga naaw ci kawam. Përti përti, jëxër jëxër, xeex xeexu mbedd, jaxase ko, daan ko.
Wallaay sama wax.
Ba pare yor bëre bi wóor.
Wallaay.
Waaye bëre bi Tapha Tine di bëre nii, non.
Wallaay ndeysaan.
Mais Boucher, bu la Tapha Tine bettee nag?
Déedéet, mënu maa bett, mënu maa bett, mënu maa bett.
Mais Boucher, nga teg ko fan? Nit ku dul évoluer amul ci àddina.
Waaw, mën na changer, mën na changer, mën na changer bëre.
Yow yaa ngi gis Tapha Tine entraînement am ni mu yéexee.
Mais wàññeeku na.
Mais gis nga buy përie nu muy përiwee.
Loolu yàgg na de.
Mënu fee évoluer ci loolu. Tapha Tine bëre 440 combat, évolué wul ci combat bii lay évoluer.
Mais Boucher, yow da ngaa jàpp ne daa yeewu benn bon jour nii rek, xool Franc rek ne jox leen ma Franc mi, te parewul ci boppam.
Tapha Tine
Mais Boucher nag am na foo xamante ni bu ñu fa demee, Franc amu fa benn sens bu ñu xeexee.
Xeex bi Tapha Tine yor mu Franc. Tapha Tine pour mu duma la, foog mu kor la di la épercule, te Franc du nangu loolu. Waaye bàyyi ma waay. Tapha Tine xeex bi muy xeex daa xeewi kor, foog mu xëcc la, kor la ba pare naxanteeg yow, di la kor, di la dóor. Loolu kenn defatu ko, kenn nangootul ku la kor. Kañ nga gëj a gis mbër mu ñu kor ci àddina?
Mais Boucher, ban sens la Tapha Tine am ci làmb ji kon yow su ma la déggee?
Gisuma ko.
Boucher, Tapha Tine c'est un très grand champion, mënut a bëre ki nga xamante ni moom moo koy may sens.